Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di fas yéene ànd ak yéen ci waxtaane xadiis bu ragloo raglu, xadiis bu tiis te daw yaram, xadiis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ci doon nettali keroog ba mu reñaanee Yàlla yéegu ko fa mu ko yéegaloon ca kaw asamaan yi, mu seeti aljanna, seeti safara. Keroog ba mu seetee safara, gisoon na fa nag ay jigéen yoo xam ne dañ leen doon mbugal mbugal yu méttee métti tatar. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag moo ñu ko nettali ngir ñu man cee jànge waaru ci. Mbokk yi, ngir dugg ci waxtaan wi, dama naan dafa am benn bés Seydina Ali Ibnu Abi Talib ànd ak Seydatuna Fatima doomu yonent bi radiyallahu anha, ñu seeti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye keroog ba ñu àggee, dañ koo fekk moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy jooy jooy yu méttee métti. Seydina Ali ne ko: yow mi Yàlla yónni, ngalawaay baaxe ñu wax ñu li ngay jooy lan la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yow Ali, li may jooy de li ko waral mooy keroog ba ma reñaanee ba Yàlla yéege ma ci kaw asamaan, ma visité aljanna, visité safara. Ci biir visite ba ma amaloon ca safara, gis naa fa ay jigéen yoo xam ne dañ leen doon mbugal mbugal yu méttee métti tatar. Te jigéen ñooñu sax buñ doonoon ay yéefar duma jaaxal, waaye li ma ci jaaxal mooy ci sama xeet lañ bokk, ay jullit lañu. Seydina Ali ne ko: waaw, jigéen ñooñu nga gisoon ñu leen di mbugal moom, yan xeetu jigéen lañu ak mbugal yiñ leen doon mbugal yan xeetu mbugal la? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam commencé di lim, daldi wax ne gis naa jigéen joo xam ne dañ koo yeew ci kawaru boppam ga, safara si di ko lakk di ko lakk ba yuur gay bax. Waaw, loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na gis na lu ni mel. Mu ne itam ma dellu gisaat jigéen joo xam ne dañoo tàwwi làmmiñ wa ba mu gudd nekk ay mètre, ñu daldi koy yeew ca làmmiñ wa, ñu jël ndox mu tàng jër di ko ko sol, di ko ko sol mu koy naan. Ndox ma di lakk làmmiñ wa, di lakk boliga, di lakk orgaan ya. Mu ne ma dellu gisaat jigéen joo xam ne ña ngi ko yeew ca dënn ba, safara si di ko lakk-lakk yu méttee métti te ñaaw. Mu ne ma dellu gisaat jigéen joo xam ne ma ngay dagg yàpp yaramam di ko lekk, ñu taal safara si ci suufam daldi ko cay taaj, mel ne cin lu ñu taaj ci ab taal, safara si di ko lakk ci suufam lakk gu méttee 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 métti. Mu ne ma dellu gisaat jigéen joo xam ne dañu xëcc ci ñaari tànk ya indi ko ba ci loxo yi, ñu boole tànk ya ak loxo ya yeew njoñ ko ba mënatul dara, ñu rangale ay jaana ki jiit. Waaw, ñu ranger ay jaana ki jiit ca yaram wa, jaan yay màtt, jiit ya di fet, mu sonn lool. Mu ne ma dellu gisaat jigéen joo xam ne dafa gumba gisul, ñu dugal ko ci gaal goo xam ne ma nga fees dell ak safara, safara si di ko lakk di ko lakk ba yuur gi di génne ca bopp ba, bopp bi xar, yuur ga di génne ca bopp ba. Waaw, taq ripp ca yaram wa, rax ci dolli yaram waa nga nëb di daggatoo ndax dafa boole gaana ak siti. Mu ne ma dellu gisaat jigéen joo xam ne Dañoo yeew tànk ya, fixé ko ca safara sa, munta dem fenn. Safara sa di ko lakk, mu bëgg a daw te munta bouger, munta déplacé wu. Mu ne ma dellu gisaat jigéen joo xam ne ab ciseau la yor, ciseau di dagg yaram wi, da koy commencé ca kaw, ca kaangu bopp ba, di dagg, di wàcc, di wàcc, di wàcc, di wàcc ba ci suufu tànk yi wala ba ci xarante tànk yi. Ñu dellu defaraat yaram wi, mu dellu daggaat. Waaw, ciseau ya nag ciseau yu tàng la ak safara. Mu ne ma dellu gisaat jigéen joo xam ne safara saa ngay lakk xar kanam ga, di lakk loxo ya, moom jigéen gi muy dagg ay butiitam, ay butiitam di ko lekk. Allahu akbar. Nee na ma dellu gisaat jigéen joo xam ne bopp ba dañ kaa soppali bopp mbaam xuux, yaram wi ñu soppali ko yaramu mbaam sëf. Ñu koy teg ay mbugal yoo xam ne xeeti mbugal yu baree bari yoo xam ne ay junniy junniy mbugal la, bu ci gën a tar sa moroom rekk nga ne bii la. Mu ne ma dellu gisaat jigéen joo xam ne yaram wa dañ kaa soppali yaramu xaj, safara si di dugg, di jaare ci ak suufam, di dugg ci biir bi, jaar ca dënn ba, di génne ca gémmiñ ga. Waaw, malaaka yi yor ay bolde, léeg-léeg ñu xaañ ko ko ci bopp, bopp bi daldi toj defaruwaat, léeg-léeg ñu xaañ ko ci yaram, yaram wa toj defaruwaat. Xam ngeen ne mbokk yi, yii moom yu metti la te daw yaram. Man mi koy wax sax maa ngi ciy tiitaale. Keroog Seydina Ali ak Seydatuna Fatima wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: yow sang bu tedd bi, gaawee ñu boog leeral ñu jigéen ñii nga tudd ne ñoom lañ doon mbugal mbugal yii, kenn ku ci nekk ana lan la doon def? Yonent bi continuer di leeral, daan ne ki ma njëkkoon a wax ne dañoo yeew kawaru boppam ga, safara si di ko lakk-lakk yu méttee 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 métti ba yuur ga di bax. Li ko waral mooy daawut muuru, dafa ñeme woon def boppum neen. Moom daal xamul muuru, xamul musóoru, buy dem marché, buy dem ca boutique ba, buy dem ngénte ya, buy dem natt ya, buy dem céet ya, fu muy dem daal bopp neen rek lay def. Loolu moo ko teg mbugal moomu. Ñu ne ko lool de leer na. Mu ne waaw, keneen ki muy ki ma gisoon ñu taw wi làmmiñ wi ba mu def ay mètre mètre, ñu yeew ko di ko lakk-lakk yu metti, kooku làmmiñam wi daawu ci wax jëkkëram kàddu yu neex, kàddu yu naqadi rek, xas suba, xas ngoon, xas guddi, xas bëccëg. Am na góor ñoo xam ne li ñuy daj metti na. Am na góor ñoo xam ne bu dul añ, du reer, du guddi jot ñu war a tëddi, du nekk seen kër. Même buñ liggéeyul dañu dem ci ay grand place wala ay place publique ñu yendu fa, ndax xam nañ ne bu ñu yendoo seen kër duñ dégg kàddu gu neex. Am na góor ñoo xam ne sax ñeme wuñoo añee seen kër wala ñu reere seen kër, guddi rek ñu war a tëdd ñëw tëdd seen kër. Am na ci ñoo xam ne sax seeni jabar dañuy yóbbu seeni fit ba léeg-léeg sax duñ ñemee fanaan seeni kër. Yii am na, ndax jigéen gu ñaaw làmmiñ te bëgguñu toog di dégg lam leen di wax. Ay nit dong lañ, mën nañoo dem ba duñ ko mën a supporter te ñu énervé, xuloog seen jabar, te xuloog sa jabar ci sa kanam yi doom itam dafa xaw a doy waar. Waaw, kon mbokk yi, loolu lu jar a bàyyi xel la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ne jigéen gi nga xam ne dañ koo yeew ca dënn ba, mooy jigéen ñi nga xam ne, wala jigéen gi nga xam ne bu mësaana tëdd ak jëkkëram ca biir néeg ba, ca kawlal ba, ba jëkkëram soxla ko, day tere jëkkëram boppam. Loolu moo waral ñu yeew ko ca dënn ba di ko mbugal mbugal yu metti yooyu. Mu ne jigéen gi nga xam ne dañoo fixé tànk ya ca safara sa, yeew ko munta dem fenn, mooy jigéen gi nga xam ne da daan sol dàllam génne di dem rek te du tàggu jëkkëram. Génne dem rek te du tàggu jëkkëram. Jëkkër ji day ñëw, ana diw, ñu ne ko ki suba la fi jóge woon, wala ñetti fan a ngi nii nekkul ci kër gi. Waaw. Mu ne jigéen gi nga xam ne day lekk yàpp yaramam, li ko ko teg mooy da daan sañse ba jekk génn di ko wan yeneen góor yu dul jëkkëram.
Am na góor yu koy jàmbat di góor ñoo xam ne nee nañ seeni soxna moom mënuñoo am ñu sañse toog bégal leen. Saa yu sañsee rek mën nga leen a laaj fu ngeen jëm. Waaw, ndax buñ sañsee rek bittee tax wala jàmbur ya, waaye seen jëkkër taxul. Ñu leen di lalal rek, fekk lañ leen di lalal ak naan leen toj ngeen fi wala wàcce nga ko ba zéro, mbugal la leen di jural. Mu ne jigéen gi nga xam ne dañoo jël tànk yi indi ko ba ci loxo yi, ñu boole tànk yi ak loxo yi daal di yeew, ñu rangale ay jaane ki jiit ci seen yaram, jaan yey màtt, jiit ya di fett. Jigéen ñooñu liñ nekk woon mooy benn, daawuñ julli, daawuñ jàpp, daawuñ sangu farata. Waaw, xam nga léeg-léeg ñu ne diw de bu jëbi laalee suuf dafa daanu, mooy genre jigéen yooyu nga xam ne kenn munta am ñu julli, kenn munta am ñu jàpp. Dañuy yor dereeti wasin ba mu arrêté, duñ sangu cangaayul farata. Dañuy yor règle ba seen règle arrêté, duñ sangu cangaayul farata. Ñooñu nag la ñuy jël seen tànk yi indi ko ba ci seen loxo yi, ñu boole tànk yi ak loxo ya yeew, rangale ay jaan ak jiit ci seen yaram, jaan yay màtt, jiit ya di fett. Mu ne jigéen gi nga xam ne dafa boole gumba, tëx, luu. Waaw, munta gis, munta gis, munta dégg, munta wax. Mooy jigéen gi nga xam ne dafi daan bàyyi jëkkëram dem sëy ak yeneeni jigéen yu dul yeneeni góor di moins. Jigéen gi nga xam ne dafi daan bàyyi jëkkëram dem sëy ak yeneeni góor yu dul jëkkëram ba jële ca ëmb, ñëw nag moomale ëmb bi jëkkëram. Bu ngénte jotee, jëkkër ji ngénte, jox doom ji santam, te Yàlla xam na ne moom jëkkër ji juru ko de, doom jabar ji dafa taxawaalu ba laneen toppe ko faneen ci yeneeni góor. Jigéen ñi nag lañ teg mbugal yooyu. Ñu bàyyi ko xel. Jigéen ñooñu nga xam ne dañoo gumba, tëx, lu ci biir safara, ñu daal leen di dugal ci ay gaali safara, di leen mbugal mbugal yu méttee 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 métti. Jigéen ñooñu li leen ko teg mooy dañ fi daan bàyyi seeni jëkkër dem sëy ak yeneeni góor, jële ca ëmb, ñëw nag ne miix ak moom, naqasaale ko, moomale ko seen jëkkër. Buñ demee ba am doom nag, jëkkër ja ngénte, jox doom ji aw tur, daal di koy joxu santam te fekk araam. Kon mbokk yi, loolu lu jara bàyyi xel la. Mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne jigéen gi nga xam ne dafa yor ciseau di dagg aw yaramam, commencé ko ca kaangu bopp ba, di ciseau, di ciseau ba ca xarante tànk ya, yaram way di faruwaat, mu dellu ciseauwaat. Li ko waral mooy jigéen la goo xam ne ay jëfam dafa ñaaw ba nga xam ne ñi ko xam wala ñi bokkal koñ, fuñ toogee di ko waxtaane, duñ ko waxtaanee lu baax, lu ñaaw rek la ñuy wax ci moom, ndax moo ko def. Waaw, dafa tàmm def lu ñaaw ba siiw ci, ba ku koy waxtaanee, kuy waxtaan ci moom, lu ñaaw rek ngay mën a wax ci moom, ba nga xam ne dafa am mauvaise réputation. Mu ne jigéen gi nga xam ne dañu soppali yaram wi yaramu mbaam xuux, wala bopp bi boog, jigéen gi nga xam ne dañu soppali bopp bi bopp mbaam xuux, yaram wi yaramu mbaam sëf, dafa boole woon mën a rambaaj ak mën a fen, jaxase ñu juboo rek bañ xuloo ak di wax la ca ginnaaw dëgg. Mu ne jigéen gi nga xam ne dañu soppali yaram wi yaramu xaj, safara si di dugg di jaare ci suuf ga, dugg ca biir ba, romb dënn bi, génne ca gémmiñ ga, mooy jigéen ñi nga xam ne bu ñu leen mësaan a tàggee mbokk mu faatu, dañuy mel ne àddunaa tukki, dañuy xalangoo ka, yuuxoo ka, xotti seeni yéreeg, dagg seeni létt, lu ne ñu dugg ca. Ñooñu nga xam ne dañ daan yuuxul ku faatu, ñoom lañ mbugal mbugal mu mel noonu. Kon mbokk yi, lii lu jar a bàyyi xel la. Yii ma tudd daal, ku ci nekkoon ci benn, bay boo mu bàyyi ko te tuub. Ku ci nekkutoon, bay boo mu xam ne lim nekk mooy dëgg te gën a góorgóorlu. Yàlla na Yàlla yërëm ñu, Yàlla na Yàlla jéggal ñu, Yàlla na Yàlla atte ñu ci mbaaxam ak yërmaaneem te bañ ñoo topp gis suñuy jëf. Mbokk yi, dañuy taxaw di fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo. Jaa ngeen jëf, wasalaam.